ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 11 ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru juin ci atum 2001. 11 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub talaata bi, li ñu ciy tere tere ak wattandiku mooy ko ca watu wala ko ca daloo wala ko ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nanga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi lay dénk baril sujjóot ñeel Yàlla. Yow kat doo sujjóot ñeel Yàlla ab sujjóot lu dul ne Yàlla dala caa yëkkatil ab daraja wala mu sippil la ca aw ñaawteef ca sababu sujjóot booba. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alayka bi kasrati sujjóoti lillah, fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafa'aka allahu biha daraja wa xatta anka biha xati'a. Xadis bi Muslim moo ko nettali.